War nay bàyyi xel toujours anam gi nga xam ne moom la loolu yeewoo ci Yàlla. Kon nag loolu lépp tax na nit ki war a wormaal lépp loo xam ne Yàlla wormaal na ko. Te fii ci àdduna balaa dee ñëw, gannaaw jaar-jaar yi yëpp dana ca jaari, mu xaru, mu xaroo bu àggee bis bu demee foofa. Ndax Alquran nee na: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatikum la baxtatan wa antum la tashuruna an taqul nafsun ya hasrati ala ma farattu fi jambillahi wa in kuntu la mina saxirin aw taqul law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin aw taqul hina tara azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinina. Alquran ne bale qad jaatka ayati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Suñu Borom nee na jaam ñi, na ngeen dellu ci Yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yépp bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee dootu jañu mukk. Bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne: ah, woonaa sama perte, man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu Yàlla, perte bu réy ngi nii dal ma. Mu ne balay looloo ñëw, na ngeen dellu ci seen Borom. Ndax nee na: fa ama man taxaa wa asara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Képp koo xam ne bew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira, safaraw jahim mooy sa kër bis boobu. Te nit, ni ma waxoon ne xol dana tawat, xol bu feebar day dem ba ak waar dootu dugg borom, dootu ko saf, waxtaanu Yàlla dootu neex fi moom, dootu sopp jàkka, dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci Yàlla, dootu sopp jàng Alxuraan, du sopp ziyaare ay bàmmeel, du sopp dem ci waaju baax. Bu boobaa xol tawat na. Bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko, day mujj ci dee. Xol bu dee nag, wal iyaadu billahi, mooy xol bu xomaag xomaag ba nga xam ne rëcc na, léegi delloosi ko dana wees. Balay àgg foofu, bari na ay saafara yuñ ko war a saafara, bari na ay ndox yuñ ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee. Ndax xol bu dee kat, nee ñu nit boo xamee ne xol ba dee réer na ba dee, safara rek koy gindi. Noonu ko Sëñ Tuubaa misaale woon. Ndax nee ñu jamono yi mu demee Gànnaar te jóge woon ci géej gi, te booba mu am benn bis mu xëy santaane ne ñëpp taxani, xamuñu lu muy doyee matt mi, muy taxanlu di taxanlu ba matt mi bari. Mu toog benn bis jant so, mu ne yóbbu leen ko ca dingare bale, ñu yóbbu ko fa gën a yaatu fu kawe, mu ne taal leen ko, ñu taal ko. Safara wi rëy lool ba fu waay tollu rek seen ko. Fekk na boobu jamono boobu dañu daan tere nit ñi, bari nañu di dem ba ñuy tere ñii dem Gànnaar di ko fekki, ndax bañ waa réew mépp wàbbu fekki ko. Amoon na nag jëmm yoo xam ne jógoon nañu jëm di ko siyaare ji ca béréb ba mu nekk ci Gànnaar. Dox nañu ba réer, waaye biñ seenee jëneer bi, ñu jubal jëneer bi ne feere buñ fa àggee xëy na daanu am xabaar. Bi ñu àggee fekk nag muy béréb ba mu nekk, ñu fanaan ci suba si. Bi ñu leen nuyelee, toog ba mu yàgg, mu ne leen: moo na ngeen def ba xam béréb bi? Ñu ne ko: nun de Mbàkke danoo réeroon, waaye safara woowu ñu taaloon de moo nu gindi. Mu leen: ndaxam képp ku réer safara lay gindi. Booba lam ko jubloo daf leen di yee. Foofu ñuy waxe am lu mel ne wunk ci néeg bi ñu nekk, nekk ca kaw ba. Ñu daal di loolu de wunk la, ñu daal di koy dóor yet mu daanu. Bi ñu ko jekkalee ba noppi xoolaat ko ne: ah, kii kat mu ne si ndax la dafa niroo wunk. Fekk na ba mu leen laajee na ngeen def ba kenn jàppu leen ci yoon wi, terewuñ leen, dafa ne nun dey, dañu ne nun dey danoo watu woon ay pàq ak ay faaraar, nem ay mbëri làmb lañ, niru niru la mbëri làmb yooyu daan ak saay-saay soosu, moo tax ñu bàyyi nu, waaye buñ xamoon ne ci yow lañ jëm si ñu téyenu. Bi ñu reyee si ndax bi, ndax defee ne wunk la, biñ ko seetee ne ah, kii kat dafa niroo wunk waaye du wunk, mu ne leen ndaxam lépp loo bëgg ku la jaawaleeg moom bu ko niru niru looti. Kon nag nit ki waxtu woo xamee ne xolam feebar na, war na góorgóorlu balaa àgg ci dee, ndax bu dee dana rëcc mucc, dana rëcc mucc. Mooy ku ñuy wax lu ñu tuddee ku jàmm raw ko. Loolu nag li koy indi mooy nuur. Nuur mooy fab sa bànneex rek jiital ko, doo dellu gannaaw, doo geesu mukk, doo seetlu sa ëllëg, sa xel du ca dem. Fu po nekk rek yaa nga ca, fu bànneex nekk yaa nga ca, fu waxtaan nekk yaa nga ca, fu mbirum àddina mu mu doon rek yaa nga ca, te doo dellu si ba yedd sa borom sa bopp mukk wala nga jàjju. Sëñ bi nag nee na mooy Yàlla ba mooy Yàlla jeex gi ci gën a bon mooy gi wowal xol. Gi wowal xol mooy gi fàtteloo nit ki Yàlla, mooy gi ko gën a xërloo ci àdduna, wala po mi nga xam ne bu ci nekkee day fàtte julli, fàtte lépp lu jëm ci Yàlla.
Loolu day dal di fëkk xolam, dal di koy daar daarloo moom ko, feeg loola jeexul ba mu dellu si rek du mën a xalaat Yàlla, du xalaat leneen lu ci jëm. Loolu nag wattandiku ko bokk na ci béréb yi ñu waxoon yi ñu war a wattandiku ak béréb yi nga xam ne moom la ñu war di dem di fa nekk. Ndax mbir mi day képp ku jàpp ne lu woyof la, waru nga. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee woon na ci juróom ñii na ngeen ci profité balaa juróom ñee dikk. Ashababu qabla al harami, bi nga dee ndaw am kàttan, na nga farlu ci jaamu Yàlla bala ngay néew kàttan, bala ngay màgget. Asihatu qabla saqami, bi nga amee wér, na nga góorgóorlu farlu ci jaamu Yàlla ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat, boo tawatee dootoo ko mën. Alxina qabla al faqri, bu fekkee ne am nga alal, nga wut ca ngërëmal Yàlla, dimbali ci jaam ñi, def ci yoonu Yàlla bala ngay ñàkk. Boo féexee amuk jot, na nga fab sa tàng bépp def ko ci jaamu Yàlla bala ngay ñàkk jot. Ñett juróomeel bi mooy bi ngay dund, nga góorgóorlu farlu ci jaamu Yàlla balay dund gee jeex nga dee. Ndax Alquran nee na: wa man yashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Képp ku won gannaaw Yàlla, won fàttaliku Yàlla gannaaw, won turu Yàlla gannaaw, suñu Borom nee na daanu la booleeg seytaane soo xam ne moom ngay lëkkool faw. Bu ko defee daf lay dëdduloo yoonu njub ba faw, te da ngay jàpp ne yaa ngi ci njub ba keroog ngeen di dellu si ci man. Bu ko defee sa jëf ak seytaane soosu nga lëkkoo woon, da nga naan leen ak a neexoon ma soreeg yéen ni penku soreeg sowu, te fekk wéy na. Kon képp koo xam ne jëmuloo ci Yàlla, suñ Boroom dana la lëkkaleeg loo xam ne lii ca loola ngay jëm, loo xam ne loola day nekk sa bànneex, moom sa xol, jaral la lu nekk. La ñu jëm ci Yàlla, la leen Yàlla jaral, loola daf la koy jaral wala mu jaral la lu ko ëpp. Bu ko defee loolee mooy moom sa xol ba faw, te daf lay tàggaleeg Yàlla rek, te doo ci xam dara ba keroog dee dikk. Bu keroog dee dikkee nga réccu ko. Te kooku fu mu toll day sib, day gën a siba dee, sib gi mu sib dee, sib na dajeeg Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Képp ku sib dajeeg Yàlla, Yàlla sib na dajeeg yow. Ndax bépp waxtu woo xamee ne dajeeg ak Yàlla, da ngay fekk mu mere la rek. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal mandargay saa, mandargay saa maanaam mandargay mujjug jamono. Te loolu lépp mu ngi ci jublu woon nit ñi nañu farlu te bañ a sàggan, te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis a tiis la, te mbir mi kat laajul caaxaan, te ko woyafal waru nga. Mbir yooyu bokk na ci liñ tax Masiixu Dajjaal. Dajjaal nag lu kéemaane la woon, ndax Dajjaal, wala maa yi nee ñu du kenn, Dajjaal mooy tekki imposteur, maanaam fenkat, loo xam ne lii day fen, te fen ya muy fen daf ciy nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara, fekk nekkuñu ci dara, ñu alku. Dajjaal moomu itteeloon na xalaatu yonent bi ak xolam, ba daana ko faral di waxtaane, di ci joxe ay misaal. Amoon na ku ñuy wax Saaf Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad moomu benn xalelu yawut la woon, sii woon na ci jamono yonent bi ne mooy Dajjaal. Saaf Ibnu Sayyad bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na ko, mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah Ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy fo, mu ngi war a am 14 at rek jëm 15 at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxe ko gannaaw, di ko yoot ba agsi ci moom, dóor ko ci gannaaw, mu dal ne bërit walbatiku. Yonent bi ne ko: ndax seede nga ne man maay yonentu Yàlla bi mu yónni ci jaam ñi? Ibnu Sayyad ne ko: seede naa ne yaay yonentu ummi yoone yi. Ummi yoone yi mooy arab yi, mooy illettré yi, ñi jàngul, ndax arab yi ñoom musuñoo amub téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi, jànguñu, moo tax ñu tudd leen ummi yoone. Mu ne ko: seede naa ne yaay yonentu maanaam arab yi. Dal ne ko: waaw, man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa? Mu ne ko: gëm naa Yàlla ak i yonentam ak i téeréem. Waaw, yow sa mbir nan la lay dikkale? Mu ne ko: am naa ñaari gaay ñu may dikkal, waxkatu dëgg ak fenkat. Mu ne ko: yow dañ laa jaxaseel mbir yi, nëbbal naa la dara, li ma la nëbbal lu mu? Mu ne ko: huwa dux, inni xabatu laka xabi an, nëbbal naa la dara. Lan la? Mu ne ko: huwa dux, dux lu xale ci adduxaan, maanaam saxaar. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam: fartaqib yawma taati samaa'u bi duxaanin mubiinin, fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar, di indi saxaar su bir su lëndëm. Ibnu Sayyad ne ko: saxaar. Mu ne ko: ixsa falan taxduwa tawrak, perte nga, doo wees mukk fi la Yàlla yemale. Safi Ibnu Sayyad, yonent bi daal di koy won gannaaw. Sidna Omar ne ko: Waaw, teema rey ko. Yonent bi ne ko déet, bu fekkee ne moom mooy dajjal, Yàlla xiiru la ci moom, ne santu la nga rey ko. Bu fekkee ne du moom, dara nga amul ci rey ko. Beneen bis mbirum Ibnu Sayyad di gën a foor, di gën a yëkkatiku, muy nit ku kéemaane, di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci tata ji mu nekk, jaare ko gannaaw di nëbbu ci tàndarma yi, ànd ak ñenn ci saxaaba yi. Ibnu Sayyad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge, mu ngi def di wax loo xam ne kenn xamu, kenn dégguñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko. Yaayam ne ko saafi Muhammad ngoog, dawal. Mu dal ne bërit jóg. Yonent bi ne wallahi law tarakathu la abana, bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer. Ibnu Sayyad, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Saxaaba yi wuute nañ ci Ibnu Sayyad ndax mooy Masix Dajjal wala du moom, wala bu fekkee ne dajjal la it benn dajjal la ci dajjaajile yi, waaye du Masix Dajjal bi tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Am na ci saxaaba yi ko demee nekk Abdullah ibn Omar, daan nañ giñ ci Yàlla ne Ibnu Sayyad mooy dajjal. Benn bis Ibnu Sayyad mu nga ànd ak benn waay di dem, Abdullah Umar dajeeg moom, bët bee ngi réerée ba tegu ci jibi. Ni ko waaw, sa bët bi kañ la def nii? Mu ne ko xaw ma ko de. Xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp. Mu ne ko su neexoon Yàlla mu def ko ci sa yet woowu. Noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo, mu xumb reglu reglu goo xam ne Abdullah ibn Umar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet yi ma amee woon ba mu damm, waaye man yëguma ci dara, loolu yëguma ko. Mu daal di jékki-jékki ney ba fees dell mbedd mi. Abdullah ibn Umar ñëw di ko nettali Sayyidatuna Hafsa mi bokk ak moom ndey ak bàyyi, doomu Sidna Umar. Mu ne ko aha, génnal ci waa ji, Ibnu Sayyad mi génnal ci moom, dégg nga li yonent bi daan wax de. Benn bis Ibnu Sayyad tuub. Léegi comme yawat la woon, tuub na, nekkatul yawat. Benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Xudri, ñu dox ba sonn, ñu noppalu ci benn garab. Ibnu Sayyad ne waaw, cey waay, man daal nit ñee ma lakkal dëgg dëgg dëgg, fu ma jaar ñu naan ma dajjal dajjal dajjal. Man léeg-léeg sax sama xel daf naan naa yéeg ci garab ba ca kaw, ma takk buum ci sama baat, takk ko ci garab gi rek, daal di pendre sama bopp dee. Fu ma jaar rek ñu ne ma. Te yéen saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku xadiisu yonent bi réer, yéen xadiisu yonent bi réeru leen. Moom ne woon na dajjal yahud la, te man tuub naa. Nee na dajjal du am doom, man am naa doom. Nee na du dem Màkka, du dem Madina, te man maa ngi dëkk Madina, maa ngi nii jëm Màkka. Ah, waaye nag xam naa fu mu yendoog fu mu fanaan, xam naa fu mu nekk de. Ñu ko Yàlla na nga dee, yow ngay setuloo, kenn xamul loo doon. Dajjal nag xam nañu Ibnu Sayyad ci dajjal yi la bokk, fenkat la woon. Xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak bépp yonent bu mu doon dañoo xiroon ci lu gindi jaam ñi, rëylu lépp luy mën a réeral jaam ñi. Ndax ñu mel noonu di def ay kéemtaan ak di woote dara, ñu mën a réeral ay nit lañu. Te Muhammad sallallahu alayhi wasallam itte woo woon ne jubuk xeetam wi ba bokk na ci nekk na ci Sahih Bukhari Muslim ne am na bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi, yéeg ci minbar bi janloog nit ñi di leen waar, di waxtaan di waxtaan ba tisbaar jot, mu wàcc dem julli tisbaar, dellu si toogaat fa mu toogoon di wax di wax ba tàkkusaan jot, mu dem julli ci tàkkusaan dellu si waat. Nee na keroog bis boobu képp kuy ñëw ci kaw suuf di doomu aadama di woote dara, lu mat 10 nit topp la wala lu ko gën a yées, wax na la wax sa turu ndey ak sa turu baay ak fa nga dëkk. Waaye gannaaw ñoom ay arab lañu, xamuñu turu ajam yi, mënuñoo jàpp yooyu yëpp, mënuñu koo jàpp. Waaye keroog xamle na lépp lu fi xew ak képp ku fi woote te newuloo ci dëgg ba saa di taxaw. Keroog waxtaane na dajjal, yi mu wax ci Masix Dajjal bari na. Ba léegi fi ñu toll ulama yi am na ñoo xam ne ci seen gis-gis Masix Dajjal ñëw na. Nan lañ gisee Masix Dajjal? Dajjal melo yi waxoon ci moom ne yëpp dañ ko, yi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom yëpp dañ ko taawil. Am na ñoo xam ne ni nga xam ne nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na yahud lay doon, teguñu ko lu dul yahud yi ak seeni pexe ak kattan gi ñu am ak ni ñu bañ a diine ak seen plan yi ñu tëral fas yéene téye àdduna ci seen loxo. Nee ñu dajjal bu keroogee day yilif àdduna bépp, amee ci loxoom ajjanaam ak safaraam.
Ku ko moy mu dugal la ci safaraam, ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam. Ñaari malaaka lay àndal. Bu waxee, bu wootee ne moom mooy buuru dëgg bi, bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, mii malaaka ne fen nga, mii malaaka ne wax nga dëgg. Dana wër mboolem pàkk suuf yi fu dul Makka ak Madina. 40 guddi la fiy am. Dana am bis boo xam ne day mat at, tolloo ne yàggaayu at, am boo xam ne yàggaayu weer, am boo xam ne yàggaayu semaine, am boo xam ne yi ci des, bis yi ci des ne bis yi rek lay toll. Ci yenn ulama yi taawil ne yahud yi la. Yahud yi ñoom ñoo noonoo bépp borom téere boo xam ne du ñoom. Jàpp ne ñoom ñooy Cheikh Abdoulaye Muxtaar, le peuple élu de Dieu, te loolu ñu woote dara du ci dëgg. Ci kaw loolu gëm nañ ne ñoo war a téye àdduna bépp, ndax ñoom ñoo jàpp nañ ne ñoo gën a ñor ci xel, ñoo gën a wér ci kàttan, ñoo ëpp njàmbaar, ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a xereñ, ñoo gën a mën a settantal jëfandiku, ñoo gën a mën a dugg ak a génn, ñoo gën a mën a lal ay pexe ba mat. Ci seeni xalaat yu bari yépp yu ñu lalal pour fexeel doomu aadama ngir bëgg a téye àdduna, def ko lépp muy seeni moomeel. Réew mu ñu dem fexe ba assimiler ca ñooña, bokk ca élite réew ma, di politiciens yi gën a xóot, bokk ca industriel yi gën a alale, di gérant yi nga xam ne ñoo gérer banque yépp, di def politique, bokk ca professeurs yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale, bokk ca médecins yi, bokk ci ñëpp, ba nga xam ne ñooy former congrès bi, ñooy former lépp li nga xam ne balay daray xew jaar ci ñoom. Ñu def ci conférence des sages de Sion, ñu tëral seen yoon woo xam ne ci la ñuy jaar xeeb Hitler ni mu gisee woon te niroog ñoom gis-gis, moo race germanique bi mu gisee woon ne ñoom it rafet rafet yi nga xam ne maanaam gëneel gëneel ak avantage yi ñi jàppe ne moo ne ci ñoom, moom la jàppoon, waaye na mu xalaate woon, plan ba mu tërale woon, ñoom xeeb nañ ko. Ñu tëral affaire maçonnisme, les loges maçonniques, tëral yenn ni xalaat yoo xam ne yu bari ci biir la, fexe ba yàq shabab bi, maanaam jeunesse bi, dégg nga, inventé ay fo, indi po yoo xam ne ni ñu koy bëggale nit ñi, fexe lépp loo xam ne day tardeel ñeneen ñi, di yàq jeunesse bi. Ñoom nag ñuy avancé, ca la ñuy dox ba ñuy àgg fa nga xam ne bu ñu fa àggee nag doo sor a déclarer seen bopp. Ñu ne nag ñooñu ñooy yahut yi. Ñu ne nag ni misaal bi yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ne bis boo xam ne day yàgg ne at, bis bu yàggee ne weer, bis bu yàggee ne semaine, bis boo xam ne bis yi ci des yëpp mel na yeneen bis yi, ay étape dong la ci ni nga xam ne noonu la àdduna di doxee ak ni nga xam ne noonu la science ak civilisation occidentale di avancé ci découverte yeeg invention yi. Ni nga xam ne dana am diggante boo xam ne ni ñu fay doxee, bu ñu ko seetee ni ko yeneen ni muy gën a yéexe, loo xam ne ni daanañ ko ci daana dox 100 at ci bu xam-xam jógee fii ba bu muy àgg fii, ñoom ñu dox ko ci weer wala ñu dox ko ci menn at ba bu ñu àgg, mu di ay étapes yoo xam ne découverte dañuy dem ba dootuñu mën a publier yépp sax, ba fi xam ne Amérique ci la gën a. Ñooñu daal di dem ba xalaat ne Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xam ne moom ñoom la Alxuraan di wax, ñu daal di ne Yaajuuj yi ñooy Américains yi, daal di indi ay tegtal yu bare bare yoo xam ne yépp ci ni ko yonent bi daan misaale te teg ko Américains yi, daal di ne itam kon Maajuuj mooy Européens yi. Loolu yépp di ay yoo xam ne noonu ci suñu bopp xamuñu ndax yahud yi ñooy Dajjaal wala déet, Américains yi ñooy Yaajuuj Gog wala Européens yi ñooy Maajuuj wala déet. Mais gis nañu ay, ñun gis nañu yàq-yàq yu bari yoo xam ne mu ngi nu jógee ci ñoom, te war nañoo jël sunu ay préparation ngir nu war cee mucc. Na nga xam ne bu Dajjaal ñëwoon, Dajjaal nag dañu ne li tax ñu ne ni ñu misaale ñaari malaayika yi, mii naan wax nga dëgg, mii naan fen nga, ngir lëntal xeli nit ñi. Mooy malaayika mi naan fen nga, mi naan wax nga dëgg, ki naan ko fen nga la naan wax nga dëgg. Bu ko defee ku ko dégg defe ne Dajjaal la naan wax nga dëgg. Mooy ci misaal, buñ demee ci science savant yi, scientiste yi nga xam ne dañoo calculer ne ñoom bépp problème bu am ci àdduna science mën na koo résoudre, buñ ko mës a mënagul léegi daañu ko mës a mani, nga xam ne moom lañu gëm, xam ne amul menn lënt muy des, lënt moo xam ne nii lijjanti ko gul tey dana lijjanti ku ji, ndax xam-xam day màgg te day dem ba lijjanti mboolem lënt yi ci kaw suuf. Nangu nañ ne daanaka buñ seetee li ñu xamagun ci li ñu xamul, li ñu xamagun du dara, waaye ñu ngi séenu ne daañu dem ba yu bari ñu mën ko, yoo xam ne nit ki daf ko daan féetale Yàlla, ne Yàlla rek ko mën, ñu gis doomu aadama di ko def. Daañu gis ne daañu dem ba nee ñu daañu mën a soppandiku ci yuurub doomu aadama, sectionné ci benn partie boo xam ne luñ ko santati rek mu def ko. Mais daañu mën a dem ba nga xam ne dañuy sàkk mel ne yàpp, léegi day dem ba mel ne carrière bu ñuy gas, Waxtu wuñ gasee ba dindi ci li ñu soxla, bu ëllëgee mu màgg ba tolluwaat na mu toll woon. Di fexe ba di bat boo xam ne dañuy rat muy màgg, ñuy rat muy màgg di rat. Di fexe ba nga xam ne daañu mën a fexe nit koo xam ne kii jigéen gi du sukk jur ko, dégg nga, dañ koy juree neneen, li ñu tuddee bébé éprouvette. Wax yooyu nga xam ne yépp science daf koy wax, te yu bari yoo xam ne buñ nee dana am, ñu dem ba mu am, day niru lëntal ci xolu nit ñi, ba nga xam ne ñu bari day dem ba mën na am seenu gëm ca wet gee daal di bëgg a lëndëm, mu mel ne ni talbis bi amoon ci ñaari malaayka yi, kii naan wax nga dëgg, kii naan fen nga. Ñu jàpp noonu misaali Masi Dajjal, jàpp noonu misaali Yaajooj ak Maajooj, bay mu dëppoo lépp dëppoog lii, ba jullit ñi daal di gis ne kon ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan waylun li sharrin qad iqtaraba, waylun lil arabi min sharrin qad iqtaraba, mbugal taskare ñeel na arab ñi wala jullit ñi ci ay woo xam ne mu di ñëw, ne képp ku dund da nga gisi kéemtaan. Ñu séenoo ko yooyu le. Ñu ne kon bu yooyu yëpp amee, gannaaw gis nañu ne sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu waxoon ne dana ñëw balay saa di taxaw, yu ci bari gis nañ leen. Ni mu misaale woon essence gis nañ ko, ni mu ko tuddee woon sax zahabul aswad, or noir, moom la ko ñu ko di tuddee. Ni mu misaale woon oto yi, ni mu misaale woon avion yi, ni mu misaale woon rajo, yooyu yëpp ni mu ko misaale woon, nga xam ne yu ci bari ba mu koy wax nit ñi xamuñu ko woon, waaye bi loolu amee, bi ñu ko seetee xam ne lii la doon wax. Gannaaw noonu ñu gisee woon yooyu, leer na ne lépp lu mu wax it daañu ko gis, lépp lu Alxuraan wax it daañu ko gisi. Ñu borom xam-xam yi dal di amum tiit. Tiit moom jóge ci yàqu-yàqu bopp, mu ngi jóge fa kattan gën a ëppee ak fa ñu gënoon a séenoo nit gën a ñor, gën a ñaw, ba gën a mën a wattandiku yàqu-yàqu yooyu ñu séenu ne fa la jóge. Kon nan lañ koy war a mën a dékkoo? Buñ ñee jant bi dana fenke sowu, ñu ne déggewuñ ko lu dul ne la baaxoon nit ñi dañuy dem ba def ko muy la bon, la xam nit dana ko rus a def, la bonoon nit di ko caakaayoo wala di ko def, lañ jublu ci jant bi dana fenk sowu. Ñu gis ne yonent bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne saa ngi gën a jege, saa su taxaw ngi gën a jege, nit ñi di gën a dëgg jublu àdduna rek, di gën a won gannaaw alaxira rek. Ba mu ne da nga gis ci nit ñi koo xam ne genn wetam dana dee ba wow, waaye genn wet gi ci des du tax mu jajj mukk dellu si. Kon dara mënatu la delloo si nit ñi. Mu ne doomu aadama dana màggat, te ñaari jikko lay màggataale, du dañ ci moom mukk, mooy xër ak mëbët yu bari. Doomu aadama day gannaaw dundam dara jomb ko lu dul suuf, day dem ba naan rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Yàlla ne kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athun. Day dem ba keroog mu rëccu naan suñu borom tee nga maa delloo àdduna, bu keroogee danaa jëfe leneen lu bokkul ak li ma daawoon jëfe. Suñu borom ne kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi ñi dee ba nekk ca bàmmeel ya, li ñu gënoon a xemmem bu ñu leen ne woon wax leen lu leen gënal, dañ naan dellu àdduna bu doon benn minute lay ngir nu mën faa jëf jenn jëf ju baax ju nu jëriñ. Mu ne xuliqa nnaasu xunafa faqtalathum shayatinu. Ni ma misaale woon xol ne amul wenn melo, xalu xalel amul wenn melo, maanaam béréb bi mu nekk ak ñi muy nekkal ñoo koy def la mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi dañ leen a bind ñu nekk ci diinul xanif, diine ji nga xam ne mooy diine naturel ji Yàlla nangu, waaye seytaane yi ñoo leen di yongaan ba jaarale leen yoon wu dëng. Mu ne lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati wal ardi. Budul woon ne seytaane yi féey ci kaw xoli doomu aadama yi, budul woon ñoom, doomu aadama yi dañuy janloog malakut. Malakut mooy péeyu suñu borom bu sell bi. Nee na kon dañuy janloog moom. Mu bàyyi.
Waaw, xam naa, xaw naa.
Wala bu amee ay laaj rek.
Waaw,
Bu gudd na lool, mën nañ fee sax fanaan, waaye gannaaw am na xalaat nañu ay laaj, te laaj sax xëy na léeg-léeg mooy gën a neex bu fekkee ne ñiy laaj laaj nañu lu am solo, ndax exposé moom lii ñëw ci sa xel lépp doo ko mën a àggale, yëpp doo ko mën a leeral, léeg-léeg mu bari bari goo xam ne da nga gaawantu, waaye laaj yi bu fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo, ñu déglu ko rek, jéem a tontu li nga ci xam ne mën nañ ko.
Su bariwul rek.
Waaw.
Cee dem rek. Ñu bañ a xabaabal ci ñoom.
Waaw, ba tey, waaw.
Commencé dégg rek. Sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar. Waaw, nga leeral rek laaj yi rek. Ñi nga xam ne jot nañ fay ñëw.
Waaw.
Nga ko leeral rek, ñu bañ a xam ay dafa baax na quand même ci temps. Lekk lekk lekk.
Loo ci jël ci laaj rek.
Ban heure jot?
Il est
Ah,